Dafa amoon benn rumeur bu doon daw fii ci Dakar, maanaam dafa am benn taxi bu ñaaw, pënd, daal di màgget, nekk modèle bu màgget bu yàgg bi nga xamante ni guddi rekk lay daw, bu nekk ci dëkk bi fii ci Dakar. Taxi bi nag du yàpp n'importe qui, maanaam ñi muy yàpp mooy ñi nga xamante ni ay defkat lañu woon, maanaam ci seen passé mës nañ def ay actes yu ñaaw yu doy waar. Ñoom kese la nekk di wër par guddi di leen yàpp. Taxi bi nag du mës a taxaw, moom bu ñëwee di la yàpp day ralentir, may la temps nga mën a yéeg ci oto bi, mais du mës a taxaw sur place. Day ralentir, daal di ubbi bunt bi, nga yéeg, mu continuer yoonam. Beneen mbir bu doy waar ci taxi bi mooy chauffeur bi kenn mës a gis kanamam. Bu la yabee doo gis kanamam, ndax dalay wan ginnaaw, daal di concentré ci volant bam, nekk ci yoonam. Mën na wax ak yow, mais du mës a tourner di la xool. Mu amoon benn journaliste bu mag bu célèbre bu ñuy wax Aïda. Aïda ñépp ko xamoon ndax journaliste bu mag la woon de renommée. Aïda dafa mosoon publier benn article bu concerné benn professeur bu jeune. Aïda publier article, ci article bi Aïda mu ngi ci bind que professeur boobu dafa impliqué wu ci ay affaires yu louche. Boobaak léegi def na 5 at, maanaam 5 ans. Mais boobu ba Aïda di publier article bi, vérifié woon source bi, maanaam dafa accusé woon prof bi à tort. Loolu mu ko bindal nekk woon loolu moo am. Ba Aïda publier article boobu, professeur bi jaar fa ñàkk lu bari ci àddunaam, maanaam ñàkk liggéeyam, deram yàqu ci dëkk bi, famille tas. Ñu teg ci un mois, professeur bi daal di xaru, ndax attanatul woon pression ak malheur bi ko dal, ndax Aïda daka accusé à tort, mu mujjee xaru. Wante Aïda mu ngi continuer di dund vie am sans remords, sans regretter dara, comme si que dara xewul woon. Muy continuer di dund dundam. Mu amoon benn guddi, Aïda daal di liggéey ba wàcc, daal di génne rédaction bi, di dox pour jëli taxi. Ba Aïda di dox ci guddi gi ci trottoir bi di xoolaale taxi, mu am benn taxi bu ko dab, taxi bu xaw a bizarre, bu ñaaw, daal di ko dab. Ba mu ko dabee, taxi bi taxawul, daa ralentir rek ci kanamu Aïda. Ba mu ralentir ci kanamu Aïda, Aïda comme que dafa soxla woon taxi pour ñibbi te guddi na, bon, mu yéeg sans problème, daal di toog, daal di wax chauffeur bi que Sacré-Cœur laa jëm. Ba Aïda yéegee daal di ko wax Sacré-Cœur laa jëm, chauffeur bi tontuwu ko, daa juste démarrer dem jël yoon bi. Ba ñu dawee ak diir, mu am benn voix bu diis, bu bizarre, bu jékki-jékki wax, daldi ne Aïda: "Yow journaliste bii de Aïda, daa mel ni bindal nga ñu bari, bind nga ci nit yu bari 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 ay article, wante am na kenn ci ñoom ki ñi nga bindal koo xam ne ndeysaan mësul am chance joxe version am." Ba voix chauffeur bu bizarre bi waxee loolu, Aïda daldi tiit, xuli bët yi, Mel ni comme ay frisson rek. Aïda daal di xool ci rétroviseur bi, daal di fa gis kanamu professeur boobu mu bindaloon ba mu xaru. Mu daal di gis ci rétroviseur bi, gis fa fantôme professeur bi. Aïda daal di gën a jaaxle. Aïda daal di tiit, daal di mel ni ku yëndu chauffeur bi, daal di ko wax: "Lu tax lu bizarre lii di feeñ ci sa oto bi? Lu tax professeur bi di ma feeñu ci sa biir oto?" Ba tey chauffeur bi ak baat bu diis bi daal di ko tontu ne ko: "Àdduna, li nga leble rekk moom lañ lay fay. Jàppal ni lii li nga lebal professeur bi moom nga nekk di fay nii." Taxi bi daal di continuer di dem. Au lieu mu yóbbu Aïda Sacré-Cœur, déedéet, dafa topp guddi gi yëpp di daw uniquement pour yar Aïda ak fàttali ko yu bon yi mu def, vie wu jàmbur yi mu yàq. Ba bët set, taximan bi daal di continuer kër bu professeur bi dëkkoon, daal di dem foofu, jubal foofu ci kër gi. Ñu daal di fekk ki nekkoon soxna professeur bi daal di taxaw ci buntu kër gi, comme si que dafa xamoon ni ñoom Aïda dañuy ñëw. Ba taxi bi egsiwee fii ci kër professeur bi, daal di ralentir, daal di wàcce Aïda foofu, wante bàyyiwaale ko ak benn téléphone bu am ay vidéo buy fàttali Aïda ñaawteef ak ni mu def ba yàq vie wu professeur boobu noonu mu bindaloon article bi. Ba chauffeur bi defee loolu, taxi bi daal di dem bàyyi fa Aïda. Aïda daal di ñibbi, nekk sous le choc, daal di regretter. Si la duggee ci réseaux sociaux yi, daal di confessé wu, daal di wax dëgg bi. Ba mu xëyee, actualité bi nekk Aïda, ñëpp di wax scandale bi. Si la Aïda carrière am jaar fa yàqu. Comme ni ma ko waxee ci njëlbeen que taxi bi moom defkat yi, képp ki nga xamante ni defoon na benn ñaawteef ci àddunaam, ñoom lay wër di leen yàpp, leen delloo seen karma. Ba tax na ba mu pare ak Aïda, taxi bi dafa continuer daal di seeti nouveau cible, maanaam keneen ki mu war a régler kontam. Kii benn jeune la bu tudd Malick. Malick, ba muy am 19 ans, dafa musoon këf saaku jàmbur fee ci marché Sandaga, daal di këf saaku jàmbur, daal di daw, maanaam mu sàcc ko. Saak boobu Malick këf, benn góor gu màgget gu mage lool moo ko moomoon. Malick daal di këf saagam, daal di daw. Ba mu këfee saag bi daw, góor googu daal di ko jéem a topp malgré son âge, mais ba mu ko jéemee topp pour récupérer alalam, si la daanoo def crise cardiaque, daal di far wàcc liggéey sur le coup. Wante ñu bari ñi nekkoon ci marché bi xamuñu li waral paa bi daanu daal di faatu, ndax bàyyi ñu xel ba Malick di këf saagam di daw. Ba tax na Malick amu ci benn regret, daal di continuer di dund dundam sans remords ni regret. Wante ñu bari ñi nekkoon ci marché bi xamuñu li waral paa bi daanu daal di faatu, ndax bàyyi ñu xel ba Malick di këf saagam di daw. Ba tax na Malick amu ci benn regret, daal di continuer di dund dundam.
Sans remords ni regret. Mu am benn jour, Malick di dox ci corniche bi. Dafa génnoon benn guddi di dox, di séentuwaale taxi. Ci la jékki-jékki gis benn taxi daal di ko dab, daal di ñëw ba ci tànkam, daal di ralentir. Comme que taxi boobu du mësa taxaw, day ralentir rek, daal di ñëw ba ci tànku Malick yi, daal di ralentir. Naturellement, Malick daal di yéeg ci taxi bi sans seetlu que taxi bi dafa bizarre, ndax taxi bi màgget na, pënd na, wante Malick bàyyi ci xel. Ba Malick yéegee ci taxi bi, chauffeur bi daal di démarrer. Ba ñu dawee ak diir, chauffeur bi daal di jékki-jékki wax ak Malick, daal di ko wax que Malick, macha Allah, danga musclé. Malick daal di ko tontu, daal di ko wax merci, jërëjëf. Wante li ko chauffeur bi wax xaw na jaaxal Malick. Malick daal di tiit, daal di xuli bët yi, daal di commencé dër, daal di wax chauffeur bi ne ko xanaa déedéet kay, du lu ma fo. Malick daal di tiit, daal di xuli bët yi, daal di commencé dër, daal di wax chauffeur bi ne ko xanaa déedéet kay, du lu ma foog, ana naka nga def ba xam sama passé? Rek ñu daal di jékki-jékki, atmosphère taxi bi yëpp daal di rouge, vitre yi yëpp mel ni luñ tente teinte bu rouge. Malick gisatul yoon bi, gisatul dara. Mu daal di jékki-jékki gis image Sandaga fi mu sàccee woon saagu paa bi, wante cette fois-ci Sandaga boo xam ne amul benn nit, bu def selaw, silencieux. Rek Malick daal di jékki-jékki gis paa bi mu sàccoon saagam ba mu faatu ci Sandaga. Mu gis image am, maanaam fantôme am, mu mel ni daw si di ñëw. Fantôme paa bi mel ni luy daw si di jëm si Malick. Malick daal di tiit, daal di yuux ci kaw, naan ko bëgguma la woon rey, nekk woon sama yéene, dama bëggoon juste sàcc sa saag rek te manqué rëccu. Chauffeur bi daal di ko tontu ne ko ñii faatu duñu dégg mukk ay kàcc, lu dul dëgg duñ ko dégg. Taxi bi daal di jékki-jékki mel ni lu téléporté wu rek, ne cëpp ci buntu kër bi paa bi dëkkoon ak famille wam. Malick daldi waa ci taxi bi, daldi gis ni chauffeur bi sànniwaale na ko benn saak, mooy saak bi Malick sàccoon paa bi, même saak bi, te dara changé aussi. Malick daldi traumatisé wu guddi gi yëpp. Ci la xëyee dem seeti famille paa bi mu reyoon, daldi leenu expliquer fee yi, maanaam nu mbir mi demee yëpp, daldi confessé wu. Wante famille paa bi, ci seen jullite ak seen defaru, ñu daldi jéggal Malick ci xol bu seddu guy yi. Wante Malick xelam mësta dal, ndax à tout moment mu ngi xalaat que taxi bi mën na ñëwaat seet si ko. Troisième mission bu taxi bi war a régler mu ngi concerné benn dame bu tudd Fatou. Fatou doon liggéey comme aide-soignante ci benn hôpital. Boobaa léegi am na 10 ans. Dafa amoon benn soxna su màgget bu hospitalisé woon ci hôpital bi. Benn guddi jot, mu sonnoon loolu, du yuuxu wallu pour corps médical bi ñëw wallu ko.
Bés boobu nag, Faatu moo monté woon garde. Ba soxna su màgget soosu di woote ndimbal, Faatu dégg na ko, waaye comme que dafa sonnoon, mu préféré ignorer ko, dem tëddi nelaw. Ba Faatu ignoré soxna soosu, dem tëddi nelaw, fa suñu Borom dogal soxna si faatu ci guddi gi moom rek, sans assistance. Ba ko Faatu yégee, mu def ay pexem ba li mu def bañ a feeñ. Mu am benn guddi, Faatu liggéey ba wàcc, daldi génn hôpital bi pour ñibbi. Ba muy dox ci trottoir bi, ci la jékki-jékkee benn taxi ñëw di ralentir ci ay tànkam. Faatu daldi yéeg toog, daldi wax chauffeur bi fu mu jëm. Ci la chauffeur bi démarré, daldi jël yoon ba. Ba ñu dawee ak diir, chauffeur bi daldi wax Faatu ak ton bu bizarre, daldi ko wax: "Yow Faatu, est-ce que xam nga ana lan moo tax ma ñëw yab la?" Faatu daldi tiit, yaram bi mel ni luy daw rek. Oto bi daldi jékki-jékki mel ni lu soppaliku, transformé wu, nekkatul oto, wante dafa andi décoru chambre hôpital boobu soxna su mag si tëddoon jour ba muy faatu. Rek soxna si daldi dikkaat feeñu, maanaam fantômam ñëwaat ci oto bi, mel ni ku deewul, daldi ñëw tiim Faatu. Mu daldi wax Faatu: "Lu tax jour boobu nga négligé ma, ignoré ma, daldi may seetaan ba ma faatu?" Faatu daldi tiit, di lox, commencé di jooy, daldi ko wax ne ko: "Dama sonnoon, xelu xale moo ma jàppoon rek moo tax ma doxalee noonu." Rek chauffeur bi daldi ko dog, daldi ko wax: "Li ngay wax nii du raison ba tax nga ignorer sa patiente bi ba mu faatu." Chauffeur bi daldi continuer yoonam, daldi dellu si ba ci hôpital boobu Faatu nekkoon te soxna si faatu woon fa, daldi gaare ci buntu hôpital bi. Ba chauffeur bi gaaree ci buntu hôpital bi, comme que moom kenn mësta gis kanamam ak ay loxoom, mais bii pas, pour la première fois chauffeur bi daldi wane loxoom, daldi tàllal Faatu loxoom. Benn loxo bu lakk la, mu mel ni lu lakk lu yàgg, daldi joxoñ Faatu ne ko: "Bii mooy sa dernière chance, kon bu ko yàq, joxaanaa la sa chance, demal nga profito nga réparer li nga defoon." Faatu daldi xëy dem rencontrer direction wu hôpital bi, daldi leen wax dëgg bi yëpp, lu xewoon jour boobu yëpp. Faatu daldi leen ko wax. Ba Faatu confessé li mu defoon yëpp, mënoon nañ ko ci tëj, wante heureusement waa direction bi dañ ko yërëm, daldi ko wax que duñ la porter plainte, duñ la yóbbu ci yoon, waaye sanction bi mooy dañ lay affecté ci service bi nga xamante ni mag ñi rek ngay toppatoo foofu, ci même service bu Faatu nekkoon, ñu daldi ko affecté foofu noonu. Depuis boobu, Faatu heure bu wàccee guddi, suy dox xel bi duy dal, ndax dafay tiit, daldi ragal que taxi bi ñëwaat. Histoire bi mën nañ ci jàngat que nit danga war a di rafetal say jëf, ndax àdduna dafa gudd tànk et le karma existe, karma dafa am. Say jëfu tey mën na la dab ëllëg, donc dañ koy rafetal. Maa ngi leen di ñaan, di leen sàkku ngeen abonné, daal di dooleel page bi, ñu mën di ànd ci yeneen histoire ak yeneen jàngat.
Jërë ngeen jëf.